Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Tey Farba Ngom, ginnaaw ba mu àndeek ay avocat, ñu gën cee ràññee Maître Doudou Ndoye, demoon na ca pôle judiciaire et financier daal di uyu ci mandat de comparution bi nga xam ne jébbaloon nañ ko ko. Si li ni mel nag, kookee di Farba Ngom ànd na seeg avocat yu takkoo takku yi nga xam ne ñenn ñi dañoo bàyyeekoo ci réewu Sénégal, ñeneen ñi daal di bàyyeekoo ci bitim réew. Si li ni mel nag, kookee di Farba Ngom, ginnaaw ba ko avocat mi taxawoo, daal dinañ koy déglu ci ay heures yu takkoo takku ci biir pôle judiciaire et financier. Waaye nag, si lu kenn yaakaarul woon, kii di Farba Ngom mujj woon nañ koo bàyyi mu daal di génn ngir daal di dem ñibbi ci këram. Si li ni mel nag, kookee di Farba Ngom, ginnaaw ba mu génnee ci biti, ay partisans ak ay sympathisants yi nga xam ne dañoo déplacé woon ñëw ne dañ koy soutenir, dañoo dawandoo woon ne dañuy daal di wone seen mbégte jëmale ko si luñ daal di bàyyi kookee di Farba Ngom ngir mu daal di ñibbi këram. Waaye nag, si li ni mel, waa police nationale dañoo mujjoon a jël akub grenade lacrymogène daal di koy tiire ngir daal di disperser foule bi. Si li ni mel nag, waa police nationale jotoon nañoo teg loxo si lu tolloog cinq partisans yu ñëwoon di soutenir kookee di Farba Ngom. Ginnaaw li ni mel, avocat wu Farba Ngom yi ci njiitalu Maître Doudou Ndoye yëkkati woon nañu ay kàddu si luñ bàyyi seen client bii di Farba Ngom, waaye xuusuñu woon jëmale ko seen dossier client bii di Farba Ngom ak lu sabab ñu daal di reporter procès bi. Waaye si li ni mel nag, xibaar yu ñu mujjee jot moom mooy que ne avocat wu Farba Ngom yi, ginnaaw bañ leen jébbalee dossier si bi nga xam ne moom lañ def li ñuy toppee seen client bii di Farba Ngom, dañoo sàkku ci juge d'instruction bi ngir mu daal di leen di may temps ngir ñu daal di jàng dossier bi bu baax, daal di préparer seen défense jëmale ko seen client bii di Farba Ngom. Li ni mel nag, juge d'instruction bi da leen koo daal di may. Li ni mel moom moo sabab ñu daal di reporter déglu bu ñu waroon a déglu Farba Ngom ci coowal blanchissement d'argent bu toll ci 125 milliards de francs CFA. Te nag kookee di Farba Ngom dinañ ko dégluwaat le 27 février 2025 bi ñu jëm. Donc lu jot a jàpp ci coowal Farba Ngom bi moom mooy que ne Farba Ngom tey bàyyi nañ ko mu dem daal di ñibbi, waaye nag mbiram xaajul bay jeex. Dañoo reporter luñ ko waroon a déglu tey biir pôle judiciaire et financier, waaye jàpp nañ bés buñ ko war a dégluwaat foofee, te moom mooy le 27 février 2025 bi ñu jëm. Ba tey si li ni mel, avocat wu Farba Ngom yi, juge d'instruction bi da leen a daal di convoqué ngir ñu ñëw daal di koy uyu ci biir pôle judiciaire et financier ginnaaw suba wala tombeek le 15 février 2025. Ginnaaw li ni mel, waa Cour des comptes daal di nañuy fësal seen rapport biy firndeel que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, kàddu yu mu yëkkati woon daal di wax que ne régime président Macky Sall luubal, sàcc ak naxaate lañ fi nekkee woon, que ne kàddu yooyee dëgg la. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci rapportu Cour des comptes bi, kii di président Macky Sall ak régime am, luñ fi bàyyi comme bor moo ngi toll ci 18 000 milliards 558,91 millions de francs CFA. Si li ni mel nag, buñ ko amalee akub xayma daal di koy jëmale si bu fekkoon ne bépp sénégalais daa war a fay bor boobee, ku nekk si ñun ñaata lay joxe? Kon dinañ gis que ne sénégalais bu nekk dina daal di joxe lu tolloog 1 million de francs CFA. Loolee lu muy tekki rek moom mooy que ne président Macky Sall, ginnaaw ba mu daan nekk ci boppu réew mi, génn na réewu Sénégal daal di leb ci turu sénégalais bu nekk lu tolloog 1 million de francs CFA. Kon Aliou Sall nu mu luubale woon ci pétrole Sénégal lu tolloog sénégalais bu nekk 400 000, kookee di président Macky Sall moom itamit génn na daal di lebi ci bopp sénégalais bu nekk lu tolloog 1 million de francs CFA. Donc partisan président Macky Sall yu doon fatt sénégalais ak réalisation yu fi président Macky Sall daal di amal, ñooñee ginnaaw ba bor bi feeñee amatul lu ñuy daal di wax. Ndax ku def misaal daal di koy jëmale si lu président Macky Sall leb ci turu sénégalais yi ak lu mu fi amal comme réalisation, day mel ni que ne nga daal di leb 100 francs, jël 90 francs yi daal di koy lekk, daal di koy détourné ba noppi, jël 10 francs yi amal ci réalisation, génn di ko ndamoo. Ginnaaw li ni mel tamit, waa Cour des comptes daal dinañuy fësal ay njuuj njaaj yi nga xam ne régime président Macky Sall dañ ko doon amal jëmale ko ci patrimoine bâti de l'État, maanaam bâtiment yi nga xam ne Réewu Sénégal ñoom ñoo ko daal di moom. Si li ni mel nag, waa Cour des comptes ñoo ngi xamal Sénégalais yi que ne régime président Macky Sall amaloon nañ ay njuuj njaaj yu jéggi dayoo si di doon jaay sàcc xaalis ba noppi du am traçabilité jëmale ko ci patrimoine bâti de l'État. Si li ni mel, waa Cour des comptes ne building administratif bi nga xam ne régime président Macky Sall dañoo waxoon que ne jël nañ lu tolloog 40 milliards dugal ko fa, ne dañ koy réfectionner, maanaam dañ koy defaraat. Ne non seulement waa régime président Macky Sall dërëm ci 40 milliards yooyee dugaluñ ko ci building administratif, waaye ne pur dañoo jël building administratif daal di koy jaay. Ne ñoo ngi ko jaayee 72 milliards 505 millions de francs CFA, te ne xaalis boobee kenn mënu laa wax fu mu daal di jaar. Waaye tamit ne waa régime président Macky Sall yemuñ ci li ni mel kese, waaye ne dañoo tamit daal di jël ancien palais de justice bu nekkoon ci réewu Sénégal daal di koy jaay. Ne ñoo ngi ko jaayee 59 milliards 969 millions de francs CFA. Ne tamit xaalis boobee kenn mënu laa wax fu mu daal di jaar, ndax ne amul benn traçabilité. Waaye tamit ne ba tey régime président Macky Sall yemuñ ci li ni mel, ndax dañoo jël immeuble Rose tamit daal di koy jaay ci lu tolloog 12 milliards 313 millions de francs CFA, te tamit ne xaalis boobee kenn xamut fu mu daal di jaar, amul benn traçabilité. Ginnaaw li ni mel, kii di Abdou Karim Gueye, ñu gën koo xam ci Karim Xrum Xax, daal dinay jox akub ultimatum gouvernement bu bees bi, daal di leen di wax que ne buñ fi voté wul loi pour criminaliser góor jigéen, dina wàcc ci tëli bi moom ak ay ñoñam, daal di jàmmaarloo gouvernement bu fi daal di nekk. Si li ni mel, kii di Karim Xrum Xax ne moom ak mouvement bu mu bokk te muy Nit Dëgg Valeur dem nañ ba biir Assemblée nationale daal di fay dugal ñett projet de loi. Ne projet de loi bu njëkk bi moom mooy ñu daal di annuler accordu APE yi, di accord yi nga xam ne ñoom ñoo sabab gros porteurs yu mel ni ko Auchan bu ñuy dugal seen marchandise ci réewu Sénégal duñu fay ay taxes douanières. Ne ñaareelu projet de loi bi moom mooy ñu daal di dakkal ci réewu Sénégal accord tamit yu ñu amal daal di koy jëmale OGM buy may tamit béykat yi ñu daal di jël ay engrais chimiques yu baaxul ci wërgu yaram di ko pikiir ci lu ñuy béy ngir daal di koy pomper ngir li ni mel gën a gaaw a màgg. Nee nag nañ daal di jële projet de loi boobee tamit ci réewu Sénégal. Ne ñetteelu projet de loi bi moom mooy criminalisation góor jigéen. Ne li ni mel nag, président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi, dañoo diggoon Sénégalais yi que ne bu ñëw au pouvoir dinañ ko daal di adopté. Waaye ne boobu ba léegi gisuñ projet de loi boobee député Pastef yi di ci yey wala di ci daal di yàbbi. Ne lu leer ba am moom mooy que ne gouvernement bu bees bi amul lenn lu leen di tere ngir ñu daal di criminaliser góor jigéen ci waxtu bi ñuy wax nii ci réew mi di Sénégal. Ne li ni mel nag moom moo sabab mu daal di xamal gouvernement bu bees bi que ne bu ñu weesoo le 4 avril dina daal di wàcc ci tëli bi daal di manifester moom ak i ñoñam ngir ñu daal di criminaliser par la force góor jigéen ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.